Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci waxtaane ay ñaan yu am solo yoo xam ne jullit bu nekk war na koo gëstu, war na cee sonn jéem koo xam ba noppi di ko jëfandikoo. Ñaan gu nekk ak waxtu wañ ko war a jëfandikoo. Kon mbokk yi, yooyu ci lañ fas yéene ànd ak yéen tey. Biñ ciy njëkke mooy adkaaru sobaaxi wal masaa, muy ñaani suba ak ngoon, subaak ngoon. Am na ñaan yu ama ama am solo yoo xam ne tabaarakallaahu islaam jàngal nañu ko. Mu ñëw nag ci anam yu wuute, waaye suyaax yu wuute, muy tëggin yu wuute wala formule yu wuute wala baat yu wuute. Mbokk yi, bokk na ci ñaan yi nga xam ne ku nekk war na koy sàlloo subaak ngoon, bii may bëgg a wax, muy asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wala ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka xayra ma fi hadha alyawmi wa xayra ma ba'dahu wa a'uudu bika min sharri ma fi hadha alyawmi wa sharri ma ba'dahu. Rabbi a'uudu bika min alkasali wa suu'i alkibri. Rabbi a'uudu bika min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabri. Kon boobu itam bu ama am solo la, boo xam ne ku koy ñaane saa yu xëyee suba teel, saa yu yewwoo, Yàlla dina ko aar toute la journée, muy ci bés bi yépp, ba dara du ko gaañ, dara du ko lor, dara du ko um ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, benn ñaana ngoog. Beneen bi mooy allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana cabduka wa ana ala cahdika wa wacdika mastatactu acuudu bika min sharri ma sanactu abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidambi faghfir li fa innahu laa yaghfiru dunuba illa anta. Boobu dinañ ko wax sax sayidul istighfar, muy mboolem baat yi nga xam ne nit ki da koy jëfandikoo di ci jaare ngir balu Yàlla, ngir jéggalu Yàlla, ngir Yàlla baal ko, jéggal koy bàkkaaram. Baat yi moo ci gën a am solo, moo gën a gaaw ci May jaam bi Yàlla jéggal koy bàkkaaram. Moo tax ñu koy tuddee sayyidul istighfar, muy mboolem baat yi ñuy jéggaloo Yàlla, bu ñu leen doon wutal njiit, bii mooy seen njiit, mooy seen chef, mooy seen chef. Ndax ni mu aayee ci éliminer ay bàkkaar, ngir gis beneen baat bu aaye noonu wala yeneen baat yu aaye noonu yombul. Moo tax dañu ne man qaalaha muqinan biha xiina yumsi wa maata min laylatihi daxala aljanna, wa kadalika xiina yusbix. Man qaalaha muqinan biha xiina yumsi wa maata min laylatihi daxala aljanna, wa kadalika xiina yusbix. Dañu wax ne képp ku ko wax ci guddi, ku ko ñaane ci ngoon muy guddi, guddi gi mu ko ñaane su ca faatoo directement aljanna. Waaw, képp ku ko def muslaayu guddi daal, maanaam ngay tëdd def ko muslaay, def ko léemaayu guddi, soo faatoo ca guddi googu directement, directement aljanna. Waaye ku ko wax suba itam ak suba teel, muslaayu suba, boo faatoo ca bëccëg googu directement, directement aljanna. Defe naa loolu itam war naa tax ku ne sonn ci. Mbokk yi, kon dañu taxawandi fii di ñaax ñépp ñu abonné ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fa lay njariñ yey gën yaatoo. Jaa ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.